وهو الذي من البراء عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك.
بسم الإله فين الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله فين الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع ومالك وأهلك فيك يا الله. وجاتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما سيت في دنياك يا الله. أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي درا منك يا الله.
Macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi am mbégte lool ak xol bu sedd tey toog fii nga xamante ni fa tabaarakallaahu mooy pencum Nasru, waaye toog ak itam borom penc mi fa tabaarakallaahu, ndax barab boo dem am na ku fa Yàlla teg koo xamante ni moom la Yàlla dogal fa tabaarakallaahu mu yilif barab ba. Fii ñu toog tey muy Nasru minallahi wa fatul xaribun, sëriñ bi tudde ko barab bi. Muy nag fa tabaarakallaahu aaya alquran boo xam sëriñ bi tënk na ci xasaayit, ndax noonu nu koy faral di waxee, sëriñ bi moom xasidaam yi génnul alquran, waaye sëriñ Assane Kane itam ay mbiram génnul alquran, waaye génnul xasiday sëriñ Tuubaa, xasiday sëriñ Tuubaa yi. Moo tax fa tabaarakallaahu tey ñu toog nag ak sëriñ bi fa tabaarakallaahu, am mbégte lool ci dalal gi mënu dalal, ndax xam fi jamono toll ci moom ak xat-xatu jamono ni mu ko wuysee ci yittey jaam yi nga xamante ni jamono bu nekk ci lay ne. Ndax nag doomu aadama yi moom bu nu gisee ku leen amal njariñ te du leen lor, loolu dañ fay daw rek bàbbee ko wuti fa. Loolu it bokk na ci li sëriñ bi waxoon ni bokk na ci li ma Yàlla may. Mel na ni loolu moom da ko mujj sax rafetaale léegi ñu mel ni sëriñ Assane bi nga xamante ni njariñ lu àndut ak lor la. Fu ne nit ñi di leen fa fekk. Moo tax kan ñu ngi lay ñaanal bu baax nga yàgg fi te wér. Tey ñuy reeral rek waa Prestige TV ñi nga xamante ni ñooy soppee télé bi di Thiès Prestige. Di bàyyi xel nag wàccaay màggal bi nga xamante ni seen émission bu mag bi nga xam mooy fàggu fegu fagaru dem màggal yi. Dëppook ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mi nga xam tey moo fi toogal Cheikhul Khadim. Ñu toogal sëriñ bi ngir mu fara fànceel nu baat yooyu. Waaye ñu njëkkee rek bala noo wax dara jox ko kàddu gi incha allahu rabbi mu nuyoo ak téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi jàkkaarloog Thiès Prestige di ay soppeem nag. Ndax sëriñ bi bëri na ni ma koy faral di waxee léeg-léeg nit ki aw turam yegg fu jëmm ja yeggul. Jikko ju rafet ja ak melokaan ak taxawu ba moo koy waral. Loolu bokk na ci jëmmi sëñ Assane mi nga xam ne tey toog na nag moom. Waaye mu yor jikkoy makaarimul axlaax toog ak moom fii ci Nasru. Di ñaan Yàlla gën ko fee yàggal te wéral ko. Sëriñ bi ñu bàyyi la nga nuyoo bokk yi lay seetaan di la déglu ci Thiès Prestige. Ci émission bi nga xam mooy fàggu ak fegu fagaru dem màggali. Boo daanele rek ñu mën a dugg ci ñetti baat yooyu mën koo waxtaane incha allah.
Barakallah. Ba'da auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Xalaqtu baaba sarri min kulli balad bi ismil afisi wal manihi wa samat. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seydina Mohamed, bu nu jiitalee sant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, julli bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di siyaare jataay bu tedd bi, di siyaare le monde entier encore, foo xam ne image bi dana fa egg rek, ñu ngi saafonte ak ñoom ci jataay bi nga xam ni jëmmi Yàlla rek a tax, ak bis bu sell bu màgg bi di ñëw, ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Di nuyu suñu wëlëre bu baax avant tout, Muy le président Pape Doumbouya, di ko ñaanal tawféex ak sutura, di wàcc ci équipe bi ànd ak moom yëpp, waa Prestige ak ñëpp, ak mboolem média yi fi teew tey. Ñu ngi leen di seer baax a baax, di ñaan Yàlla itam di la tax a ñëw ci loxoy suñu borom la ne. Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ngeen am ci ndam, ñu am ci ndam, lépp di ngërëmul Yàlla.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bi jaay Seydi Wujud alayhi salaatu wasalaam. Di siyaar mboolem nag kilifa diine yi, kilifa aada yi ci réew mi yëpp, 10 régions yi nangam fu kilifa nekk di waajal màggal gi ak noo ko mën a waajale, nu ngi lay siyaar fa nga ne ci barke maam yi, dale ko ci li xalif général Cheikh Mamadou Muntaxa ayadahu llahu wa nasara, ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa yëpp, bi jaay Seydina Rasul alayhi salaatu wasalaam, Seydina Mohamed.
Macha allahu rabbi, mbokk yi, mi ngi noonu fa tabaarakallaahu, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Nuyoo ku tedd ki Serigne Assane Kane borom Nasru. Waaye sant Yàlla, mel na ni jataay yi nu teew bari na lool, waaye jataay yi taw bi tey bii nag moom tawfeex gi ñu ci am mooy xasida yi Serigne Touba yi nga xamante ni moo nu ubbil jataay bi. Serigne Khadim Kane fa tabaarakallaahu bokk ci ak njabootu Serigne bi, nga xamante ni moom njaboot gi ci lii rek la leen tàggat. Moom tarbiye gi la def ci ñoom, mooy jàng alxuraan, waaye fas yéene leen a teg ci yoonu sunna, waaye tënk leen nag ci ak taalibe ba génn nu daray sëriñ bi fa tabaarakallaahu. Képp koo xamante ni rek wax dëgg Yàlla yaa ngi bàyyi xel Sëriñ Assane, tey bàyyi xel ak njabootam, xam ni génn na foofu. Ci farata ak sunna rek ki la leen tënk. Yàlla na Yàlla gën leen a barkeel. Ñaanal Sëriñ Xaadim fa tabaarakallaahu, xasida ak ik fi nii gi mu ubbee moom dama cee bañ, xam naa bu ne ba war a tëj suñu jataay du ñàkk sëriñ bi dimbali nu ci ñaari bayit wala ñett yoo xam ne da koy tëjale. Ndax donte am na leneen lu nu tax a jóg, waaye loolu dañ ko fay fekk. Dañ fay fekk alalam, moo tax daa bokk ci alali kër gi muy xasida. Waaw, daa bokk ci alali kër gi. Su ko defee ñuy sant sëriñ bu baax, gën koo bégge sëñ Assane, di am mbégte. Ñu ngi sant Yàlla di la xamal ni Pape Doumbouya mi nga xam mooy directeur télé bi, mi ngi lay jotal am nuyoo akub ziar ci sag ñaan gu nangu boo xamante ni mi ngi koy gis ci barab bee lu jiitu Prestige di taxaw. Yàlla dogal na fa tabaarakallaahu ñëw nañu fi mu wax seen diggante yu bare bari, waaye mi ngi lay xamal ni daal barab ba Yàlla mi ngi ciy teg loxo. Ginnaaw Yàlla ak sag ñaan bokk na ca la tax muy yokk. Ñuy ñaan nga yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Dina ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa sa borom mottali sa mission itam, ndax dara génn ci lislaam. Xam naa ne mbokk yi rek mi ngi noonu, dañuy daal di fas yéene dugg nag ci sunu nu mu tudd turu émission yi, wala turu émission bi muy baatu fàggu gi ak fegu fagaru dem màggali. Sëriñ bi, baat bu ci ne rek bëgg na nu nga laabiire ci jullit ñi wala taalibe yi lay bàyyi xel. Murit bi waaj wala jullit bi waaj war a dem Touba, nan la war a lan la war a def ak fàggu téefam ba bu demee la muy fekki wala ka muy fekki muy sëriñ bi, la mu digle ci ñu santale ko Yàlla mu mën a dëpp ak loolu, gan fàggu téef la jullit war a wala fàggu ngir mën ko yóbbaale ci màggal gi nga xam mooy màggalu Touba?
Barakallah. Seydina Mohamed, xam nga wolof dafa riis.
Wallaahi, alhamdulilah.
Booy seet ci langue yi, donte yaatuwut, ndax boo génnee Sénégal fi nga koy fekk du bari. Xanaa sous-région bii ndaw nii.
Wallaahi.
Yeneen langue yi ci ñoo ko gën a lars. Waaye yenn saa yi benn baatam, li muy ëmb, boo demoon ci arab wala ci français wala ci anglais, doo ko ci fekk.
Est-ce que
Dafa riis.
Dafa riis, dëgg la.
Fi ne baatu fàggu wolof la. Fii ci nga toje foogaru ci faagi F bi. Ci nga indee fegu bi.
Fegu gi, wallaahi.
Yëpp bu ci nekk lettre am F muy fa.
Wallaahi la ndeysaan, waaw.
Waaw kay, benn baat bi rek moom nga toj moo la jural loolu lépp.
Allahu akbar. Waaw, lépp.
Fàggu, fegu, fagaru, bu ci nekk première lettre bi F la lay jox.
La lay jox, allahu akbar, est-ce que
Moom ngay toj mu génne la loolu. Fii ne boo ko toj mën nga ko jël ba mu am juróom-ñaari baat ci F boobu noonu.
Wallaahi, allahu akbar, dëgg la kan.
Xam nga fekkee ko ci la bokk, fonk ko ci la bokk, waaw, foogu tam ci la bokk. Maanaam wolof dafa riis.
Voilà, foogu.
Waaw.
Allahu akbar.
Waaye bu dee baatu fàggu, bépp wax, xam nga sëñ Moussa Ka day wax ni waxi ajam ak waxi arab, wax yi yëpp a yem. Ndegam yoneen baa tax mu jóg, baatin ba saf xorom.
Est-ce que Waaw, allahu akbar.
Dégg nga wax ji? Ok.
Allahu akbar, est-ce que
Kon baatu fàggu bi li koy may valeur tey ci jataay bi mooy dëkk bi mu jëm, muy Touba.
Est-ce que allahu akbar.
Fàggu jëm Touba.
Feggu jëm Touba, fogaru jëm Touba.
Allahu.
Maanaam fi mu jëm ñoo moo valorisé baat bi.
Est-ce que
Fàggu nag foo ko fekk lu ñuy dajale lay doon. Bu dee ko dégg wolof la.
Fàggu.
Waaw. Fàggu naa ko doog a ñëw. Fàgguwaale ko. Mbaa fàggu nga ko. Maanaam kon lu ñuy dajale lay nekk.
Allahu akbar.
Ba fi nga jëm boo fa demee, dara du la fa bett. Na nga fa war a jëfandikoo yëpp di nga ko mën.
Est-ce que
Fi ne bu nee barab am na lu ñu fay jaay. Te fàggu woo loo yóbbaale boo doo am.
Est-ce que
May na ma may tuuti. Dégg nga, dama nga ñaan ko sa bopp. Dégg nga? Waaw, moo tax loolu maanaam fàggu foo ko fekk baatu wolof la, mais lu ñuy dajale lay ngir yóbbaale ko ci dara.
Est-ce que
Su boobaa nag dafay laaj wàllu finance ci côté yëpp, bu dee looy jëfandikoo, bu dee looy sol la, bu dee fooy nekk la, dañ koy fàggu bala nga cee ñëw.
Est-ce que
Mooy tax du la bett. Loolu mooy tudd fàggu.
Est-ce que
Su boobaa nag kon képp kuy ñëw ci màggal gi na nga fàgguwaale noo xam ne boo ñëwee mën a màggal.
Allahu akbar. Est-ce que
Xam nga da ngay dégg benn moment gars yi wax ni Makka ku fa say riyaal jeex, say ree jeex.
Waaw, allahu akbar. Loolu de wax ju siiw la moom.
Waaw kay, riyaal mooy argent de poche.
Waaw, wax ju siiw la de moom.
Ree mooy li nit ki di def.
Wallaay.
Kon ku yor riyaal dina egg benn moment boo xam ne doota ree ndax fàgguwaale woo ko.
Est-ce que
Kon képp koo xam ni fas nga ko yéene, ndax borom màggal gi moo wax ni cant day lëkkaloo ak bernde.
Ak bernde, allahu akbar.
Maanaam fàggu teef yépp kon ci bernde la jëm. Loolu mooy fàggu. Borom bi ngay wax ni waman anfaxtum, koo xam ne fexe nga ba fàggu loo def ci lii tax may laajte, foofu yuxlifuhu, daanaa la fàggu lépp li nga ma defal defalaat ko.
Allahu akbar.
Loolu alxuraan la.
Est-ce que waaw, tarkal la.
Waman yunfiq soo saa dafa wax ne fal yunfiq, na nga fàggu alal, dépensé ko. Soo fexee boo defee loolu, fal yunfiq soo saa, li nga amaku si néew na nga ci fàggu jox ko Yàlla, suñ borom dana la wuutalal lépp li nga ko jox. Ku am tuuti na joxe tuuti. Xam nga mooy li Sëñ Fall waxoon, dañuy wax ni yéene dana mot ab jullit li mu bëgg a def. Arab yi ñoo ko wax, fa mablaxu min amalihi. Jullit su amee lu mu bëgg a def te mënu ko, bu nee yéene naa ko, yéene gëm ko yéene da koy may tuyaa bay lu toll bu ko defoon.
Allahu akbar. Est-ce que
Waaye moom comme hakim la, dafa wax ni waxul moom neetul moom ni fa ab fa mablaxu, fa mablaxu, mu ni waxul boobu moom fa ab loxo la wax am lii. Xam nga fa mablaxu min amalihi baatu arab la. Fa mablaxu dafay mottlil ki yéene woon li mu bëggoon a def min amalihi ci jëf ji. Sëñ Fall ni déedéet, buñ ko firee noonu. Da ngay dégg niyatul mu'minin, yéene ab julit fa ab loxo.
Fa ab loxo.
Am lii.
Allahu akbar. Est-ce que
Waaw, loxo bi da nga ciy téye lu tuut tuut ni maa ci barkee loolu yi. Waaw, la cees nag ñu mot la ko.
Allahu akbar.
Sëñ Fall nee na fa ab loxo am lii.
Am lii.
Moo gën a wir fa mablaxu min amalihi.
Min amalihi. Allahu akbar. Est-ce que
Kon fa mablaxu min amalihi mënul ne dama bëgg nangam waaye yéene woon naa ko kat te loolu doon luy jaay, yéene ji du la ko may. Waaye boo bëggee luy jaay te amoo lépp, nga am tuuti téye ko sa loxo ne waa ji jàppal ci lii ma desel la. Sëñ Fall noonu la ko firee moom, fa ab loxo am lii.
Loolu de xam naa ne dëppoo nag dog njëg.
Waaw Waa kay.
dara dog njëg. Dana tax ka lay jaay am yaakaar.
Waa kay, waa kay, waa kay, loolu mooy fàggu. Loolu mooy fàggu. Kon lépp loo gis ci kaw suuf mu taxaw, dañuy fàggu luñ ko defee.
Est-ce que
Mooy tax la ñu bëgg a taxawal du ko taxaw. Loolu mooy baatu fàggu.
Macha Allah rabbi.
Waaw.
Mbokk yi, mi ngi noonu fa tabaarakallaahu, baatu fàggu gi gis nga sëriñ bi tey indil nañu si sax ba indi ne fa tabaarakallaahu ni ko alxuraan indi.
Waa kay.
Waaw, loolu dafay mel ni xawoon naa sax tumuranke ci sunu jataay yi nu jaar, waaye fa tabaarakallaahu li naan loo gën di dox rek di gën a dajeeg gaa yi. Waaw, mi ngi noonu. Sëñ Assane, yàlla nga fi yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Te ànd ak wér lool.
Amiin, amiin.
Fàggu mel na ni leeral nga ko. Ñu bëgg rek njëkkanteeg waxtu yi. Ndax fi ne nii tarkalla ñu ngi bëgg a dugg ci baat bi nga xam mooy baatu fegu. Ndax màggal gi ren dafa mel ni dafa dëppoo ay baat yoo xam ni sëriñ bi daf cee boole lancé ci appel ba noppi jëfe ko nit ñi gis.
Waaw.
Waaw, léegi baatu fegu googu, képp koo xamante ni yaa ngi waaj ngir dem Touba, nan nga war a defee sa wàllu maanaam fegu Ba li nga xamante ni moo wàcc ci àdduna sépp, ñu àndandoo di ko jàmbat. Nga mën caa mucc, mën caa muccule. Mucc ca, muccule ca. Waaw, ndax ni mu koy waxee, laa darara wala diraara jooju mën a dugg. Baatu fegu googu daal lan bëggoon nga leeralal nu ko bala noo gën a sori ci waxtu yi.
Ñaar ngay invité. Bu ñëwee ñoo lay wax fi ngay jaar. Kenn ki français la, kenn ki arabisant la, kenn ki doon wolof. Kon ñett lañu.
Est-ce que
Arab dafa wax ni prévenir mieux vaut que guérir. Fran tubaab bi loolu la wax moom. Arab bi ni al kifaya xayrun min al xilaaj.
Est-ce que
Wolof moo ko firee fegu moo gën faju.
Allahu akbar, allahu akbar.
Waaw, ñett, waaw, moo gën faju. Wolof loolu la wax.
Est-ce que
Arab bi nee la ko waxee, tubaab bi nee la ko waxee.
Allahu akbar.
Waaw, kon fegu mooy loo yëg ni am na waaye nekkul ci yow, nga bañ mu ñëw ci yow, nga fekk sa bopp ba loolu dul dugg.
Allahu akbar, est-ce que Allahu akbar.
Loolu mooy fegu. Dégg naa ni nangam am na, ni ko ñëpp di déggee lii, waaye mi ko dégg sax gisagoo ko ci dégg ngay mag moom. Waaye comme amuloo confiance totale ci ni nii ni ko waxee mooy réalité bi, nga fexe ba fi dégg yem mu yem fi, boo bañ a dégg sax nga bañ koo dégg. Kon fegal sa bopp. Xam nga boo gisee loolu wax ni dafa naa sëñ Mor Kayre, yow mii di toog di wax ak aw nit, boobu ab waarikat lay wax. Wax ju bari du ko jar. Mu ne fekk gisoo koo xam ne da nga koy waar, moom muy waaru, wala mu di la waar, yow ngay waaru, mais jekkil sa kër.
Est-ce que
Xam nga mooy resté chez vous ji ñu waxoon nii.
Waaw, est-ce que allahu akbar.
Waaw, waxoon nañu ko ba kon yow toogal.
Waaw lay.
Comme gisoo mbir mi, gisoo ci yow lu lay amal benn njariñ a ngi ci, te yow xañ ne mënoo caa jariñ nit, ndax yii gaa yi wax ni moo koy faj, ndax feebar la boo xam ni ba fi mu toog nii tâtonnage la ci lañ toll. Ay chloroquine ak ay nivaquine ak ay solgan ak ay masque ak yooyu tëwul Yàlla suñu borom.
Est-ce que Wallaay, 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 wallaay.
Parce que ñi faatu depuis Covid bi amee ak léegi te corona wuñu ñoo ëpp ñi faatu ci corona bi.
Allahu akbar, est-ce que
Ay milliers, ay milliers de personnes ñoo faatu Sénégal diggante 5 mois yi ñu waxee noonu. Defe naa le 2 la dugg Sénégal. Mars.
Mars.
Le 2 la fi dugg. Bu dee réew mooy ko passé, weer bi jiitu mars. Ca la tàmbale, xaw ma la seet, xaw ma nangam.
Est-ce que
Waaye boo seetee Sénégal yi yëpp, li ñuy wax ni commune bi rey na ko fi, 300 ci lañ tollagul. Te fi ne li faatu ëpp na nangami junni.
Wallaahi, te corona wul.
Waatu corona wul.
Allahu akbar, est-ce que allahu
Waaye moom dafa am bayre. Xaw ma ku ko sangat nag.
Waaw.
Waaw, ba jox ko doole ji mu yor.
Lan la xam naa ne.
Waaw.
Yaa ngi ciy gën a xam.
Waaw kay, loolu la àndaale. Waaw, bu ko defee nag, comme da nga koy dégg ak dooleem, geste barrière yeeg, bu ne tislee fenn nga laal ko, su nit bébbulee mu jege jege la, dégg nga, su nit loxoom ñaqee tam yor ko mu nuyu la. Egg nañ sax ba tudd pilim boo ko nit dee bindee àll la ko. Dégg nga ko, bokk naan ci ndab wala ci kaas. Yëpp yoo xam ni dafa nekkoon ci wàllu solidarité, partage. Moom bi ñëwee ne def neen xaajale.
Wallaahi, allahu akbar, est-ce que
Waaw, bokkatul dara fi mu nekk.
Kéemaan la, wallaahi kéemaan la, est-ce que
Te xam nga ni suñu borom dafa waxoon ni aljamaatu rahma. Mbooloo.
Wallaahi.
Bokk def groupe, defandoo dara. Nee na yërmande Yàlla ciy wàcc.
Allahu akbar.
Waaye saa yu tàqali ko, problème la ci ñoom.
Wallaahi dëgg la, macha Allah.
Waaw, loolu lañuy wax. Mais saa yu tàqali ko amee rek, fatana soxo wal fa xasab fatana so wataf soxo. Alxuraan waxoon nañu lële. Mais saa yu ngeen tàqali ko, da ngeen di yonjax, mooy du leen am force. Te dañuy néew doole. Te ni mbooloo bu ñu xasee ñàkk force, ku leen song daaneel leen.
Allahu akbar.
Kuñ song nga daan leen. Waaw, fa taf soxo. Léegi moom bi mu ñëwee, séparé na couple yu bari. Diggante Dakar ak fii képp, boo fi amee soxna mënoo faa dem. Même ci ñenn ñi ko gëm lool ba mu ëpp, seen biir kër sax bokkatuñu taabal lekk.
Allahu akbar, est-ce que
Parce que ni ñu ko yenoo sori na. Sa benn xarit seetatu la, yow sa benn xarit seetatoo ko. Koo daan dimbali dimbatoo ko, koo daan ñaan dimbali dimbaloo ko. Fii nii nga gis nii yëpp, image yi ñu wane ci télé yi, demewul niñ ko waxee.
Xañ na politique mën na la dugal ci nga def benn geste wan ko àdduna. Waaye bokkut ak boo doon dimbali nit dëgg na nga ciy sonne.
Na nga ciy sonne, allahu akbar, est-ce que.
Kon moom ñëw na pour jéebaane nu wane yoo xam ne bokkut ak dëgg. Moom mi. Waaye boo ko seetloo moom corona ci benn côté, da nga yëg ni yarekat la, jàngalekat la. Parce que tax na ba ku daan guddee àll, mun la del teel a tëddi. Ku sori woon sa waa kër, mu naan del dafa teel dem ñu lay gis.
Allahu akbar.
Koo xam ne dafa am nuyoo yi lislaam doon bañ, nga lànk doon ko def, moom ñeenee la ba mu fa amati.
Allahu akbar, est-ce que.
Lépp loo xam ne foo la daan doon, chanteur yi, woykat yi, dajekat daan koy, bi mu ñëwee tere na ko.
Allahu akbar, est-ce que.
Waaye daa ëppal. Daa dem ba dugg néeg Yàlla, ni bu leen fi jullee.
Wallaahi ndeysaan, loolu daa mel ni.
Waaw, loolu mooy problème am, moo ko gaañ.
Waaw.
Xam nga bi wax naa bi muy ñëw, dafay ñëw fekk ñaari moroom yoo xam ni seen commencé tur ñoo bokk ay surnom. Corona. Bi muy ñëw daa dajeeg weeru koor. Mu fekk fi Coran.
Allahu akbar.
Léegi nag ñaari force yooyu ko xeex moom ñoo dem ay laaxum. Corona dafa koor ak Coran ba pare koor ak koor.
Allahu akbar, allahu akbar.
Loolu dam ay laaxum.
Sëñ bi de xam naa ni fegu gi de indi nañu ci sax tarkalla loo xamante ni xam naa ni séntuwuñ ko ci woon. Waaye moom dafay mel ni wàllu fegu googu sax moom wax dëgg Yàlla.
Dañ ciy gën a dugg ci fegu gi. Mooy li nga xam ne aadaa ko andi. Mooy yii. Dañ koy yóbbaale.
Waaw, parce que.
Xam nga bu doon ci sariya, borom dafa wax ni lépp looy xëy di def, wala nga fas koy ne def rek, saa yoo waxee auzu billaahi mina seytaani rajiim, force bu seytaane am pour yàqal la, dana ci génn.
Allahu akbar, est-ce que.
Saa yoo waxee bismillahi rahmaani rahim, lépp looy jëfandikoo tooke mën la caa fekk. Alxuraan nañu ko wax. Bu leen lekk te bàkku leen Yàlla. Bu leen regg te santu leen Yàlla. Alxuraan nañu ko wax. Ñun pour ñun jàpp na ni da ngay laal sel, raxasoo saabu pour mu faj la. Mais loolu avant corona di ñëw, am na ñoo xam ci lañ dëkk.
Wallaahi, allahu akbar, est-ce que.
Sangoo saabu wax saa yu ñu xëyee, fop musuwaar def sa poche ba pare boole ci. Ba noppi nag dend ku lay maanaam ay climatiseur wala ku lay upp. Te teewul mu dugg la.
Mu dugg la, wallaahi, wallaahi dëgg la.
Waaye suñu borom waxoon na ni bu leen jëfandikoo lu ngeen tuddut Yàlla. Maanaam bu jullit gëmoon Alxuraan, bala ngaa déparé sa kër ni bismillah. Boo dugg sa bureau ni bismillah. Booy lekk ni bismillah. Asalaamaaleykum Mamadou, nga ne waaleykum salaam. Maanaam wopp duñu dugg.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi dëgg la, allahu akbar.
Gis nga yii fi ñu ko bàyyi ko. Damay wax ni pour fegu la. Suñu borom ma nga leen composé yeneen médicament yu ko ëpp doole. Def ko ci 11 pharmacie. Ëmb ko ci Alxuraan jox na. Muy falax ak naasi. Boo demee aay yi, falax yi juróom la, naasi juróom benn, muy 11. Bu ne dafa am lu muy saafara ci nit. Est-ce que jullit yi gëm nañ ko?
Allahu akbar, est-ce que.
Dañoo waxoon ni daje jàng Alxuraan sax bu ñu ko defati nañ dem ci sel ak saabu ak yooyu. Ñu fekk si leen ci. Moo tax mu diri si ñu depuis 6 mois. Ba démb démb wala barki démb, nga dégg tubaab bi génn ni jeex na fi.
Jeex na fi, wallaahi, mën na dajewaat daje yi.
Doo ko mën a gëm.
Déngu yi, wallaahi, yéeme na lool.
Waaw kay.
Wallaahi, kéemaan.
Waaye buñ saxoon ci gëm Yàlla, gëm lislaam, di tudd Alxuraan, di ko jàng, Yàlla xam ne duñ laal.
Allahu akbar, mbokk yi kon.
Waaw kay.
Loolu day sëriñ bi dafay mel ni xam naa ni dañ lay santaat bu baax a baax rek ci dimbali gi nga nu dimbali, ci delloosi gi nu delloosi wala fàttali gi. Ndax fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Nee nañ fàttali dafa am solo lool, ndax dafay jariñ jullit bi nga xamante ni xaw naa firtirlu wala muy fàtte. Yu am solo la, sëriñ bi tey dimbali nga nu, indil nu waat bu baax a baax ne nu war a tegowaat ci yoonu sunna. Waaye gën a bàyyi xel Alxuraanul karim mi nga xam ni bàyyiwul dara. Moom mooy saafara si nga xamante ni moom bàyyiwul benn wa sifaa min kulli daa jooju ñuy wax. Mooy jëmmi dëggi dëggi sifaa mooy Alxuraan. Moom mooy saafara si nga xamante ni moom jàngoro joo jàkkaarloo ak moom, boo ko doxalee digganteem ak Alxuraan loola dem. Fa tabaarakallaahu, mi ngi noonu, sëñ Assane Kane moom la ñu toogal, borom Nasru. Ñu bamtuwaat ko mbokk yi nga xam ni ñu ngi jàkkaarloo ak moom te xañ na ñu ngi dégg tur wi te miinuñu ko. Ñu ngi toog ak moom fii tey ci pencum Nasru, waaye toog ak moom ci saalam bi nga xamante ni boo fi ñëwee rek xam ni fii xam-xam, saalu xam-xam la. Waaye pencum sunna la itam. Xam naa ne sëriñ bi ñaari baat yi duggal nga nu ja. Waxtu xata tax sax ñu tënk ko noonu. Waaye dafa des benn baat bu ñuy wax fagaru. Googu bëgg moom la ñu bëgg rek. Boo ci daanelee ñu mën a def tàggatoo bu du tàggatoo. Ndax jataay bi mel ni ñu ngi ni si waxtu.
Barakala, fagaru Mamadou. Ku jëm foo ragal ko.
Wala ku lay seet si te wóoluwoo ko. Kooku nga koy defal.
Fagaru.
Waaw. Ma yoraale ngànnaay loo xam ni bu ma fekkee ci yoon ni lu dul yoon du ma bett.
Est-ce que.
Modou, foo jëm? Ma ni central. Ah, fagarul de.
Est-ce que.
Parce que waa ji nga fay fekk nangam.
Allahu akbar.
Kon da ngay fagaru. Wut sa yi. Boole ko yi ñu wax ñoom. Xam nga wax naa la ci biir ni boo ko defee fooga ngi ci. Wax naa la ko léegi ci biir.
Waaw.
Da ngay fagaru ba noppi foog.
Foog.
Xam nga yow wóolu nga sa bopp. Ni yëgoo dara lu lay metti. Tisli woo, bébbuli woo, ñaq woo, sojoo. Waaye kii ñëw ci yow comme xamaloo ko dara.
Waaw.
Da ngay fagaru.
Est-ce que.
Parce que fi nga jëm, ay millions de personnes ñoo fa ñëw.
Wallaay, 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 wallaay. Est-ce que.
Ñu daan lekkandoo. Amas di naanandoo. Ah, ensemble di tëddandoo comme ça. Bi yoon dañ lay wax ni laaju ko. Booy fagaru. Fagaru day wax ni liñ la mayoon bu njëkk. Geste barrière la nee na nga wàññi ko.
Est-ce que.
Kon tey ku doon màggal si taman ko. Dubul lii bi nekkoon ci néeg sëñ Mamadou Ndiaye.
Waaw, est-ce que.
Nga xam ne xaritam yëpp ko daan bokk. Bi yoon dañu bëgg ku ñëw nga daal sa matelas bu ndaw.
Wallaay, allahu akbar, est-ce que.
Waaw.
Est-ce que, allahu akbar.
Waaw, xam nga mer gàddu ngeen ko tudd xaw ma.
Moom day tarkal la.
Waaw. Bég toog. Waaw, bég toog. Waaw, mer gàddu dem bég toog.
Allahu akbar.
Kon tey ku ñëw da nga war a sa matelas bu ndaw.
Waaw, matelas bég toog, waaw.
Comprendre jamono nag bu ni moo dama si ci néegam.
Wallaay, dëgg la, allahu akbar, est-ce que.
Xam nga nelaw. Da ngay noyyi sofal nit ki mu noyyi sofal la. Te ñoom neen day jaar foofu. Bu dee ko tëree di ku mel ni man, mën naa toog fa ay tànk teg la. Xeet yu mel noonu lay doon. Da ngay fogaru nag yow mi ñëw kon. Fexeel ba yow man mi bu ma wóolu. Pour ma bañ laa wàll. Man naa fogaru pour yow mu ñëw nga bañ maa wàll.
Nga maa wàll. Allahu akbar.
Fi ne egg na ci fi ne. Kaasu ndékki sax da nga ko war a àndaale.
Est-ce que.
Yow. Xam nga yow xam nga dara dalu la. Fexeel booy ñibbi bu la dara dal.
Bu la dara dal. Waaw, loolu de.
Boo fi àndaale sa kaasu bopp.
Waaw.
Andi sa kudug bopp. Andi sa matelas bopp. Andi sa baaju bopp. Nga xam ne tubay paate képp ca boole nga ko def. Kenn du la wàll, doo wàll kenn.
Allahu akbar. Est-ce que jërëjëf.
Bu boobaa du tudd siis.
Walaay kan.
Waaye fogoru la tudd.
Walaay, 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 tarkal la. Xam naa ni sëñ Malick tey jii moom am naa ndam, tontu nga ma.
Waaw.
Ndax tey daa am doon waxtaan ci bëccëg mu yaatu lool. Waaye dimbali nga ma ci. Loolu du baatub siis. Maanaam Waaw, est-ce que.
Fagaru lay doon. Bu ko paasee rek ñu paase ko.
Alhamdulilah.
Ñu dellu ci nañ meloon bu njëkk.
Est-ce que, est-ce que, jërëjëf kan.
Waaw, ndax dégg nga fii. Diw de patron la waaye chauffeur ma ko wàll.
Wallaahi.
Dañoo fagaru wut.
Waaw, fagaru wul.
Diw am na ko wàll ko soxnaam, dégg naa ko ci gaa yi. Gisuma leen nag. Kon kenn ko wàll morom ma.
Wallaahi.
Ah.
Wallaahi.
Gis naa sax kilifa gu mag goo xam ne bi mu toogee ci saalam di dam ye, doom ja daa toog fële, jabar ja toog fee, mu toog ne.
Wallaahi.
Te mu ëpp moyen.
Wallaahi, wallaahi azim, ndeysaan.
Waaw, ñooñu ñëpp dañ doon fagaru booba.
Wallaahi, wallaahi, allahu akbar.
Waaw, kon ñëpp nañ fagaru. Loolu lay laaj.
Macha Allah.
Mooy def geste barrière yi. Heureusement, Touba noonu lañ ko bindee ren. Li ñuy tuddee lieu de culte yëpp. Ne fi nit ñi daan duggee duñ ko duggee bi yoon. Xam dañ daan ñëwandoo groupe. Takk der di ci sonn ci def leen ndànk, def leen ndànk. Ren loolu mënta ne. Kenn par kenn la, en distance day am 1 mètre. Ren noonu la ñu war a def nii ci barabu siyaar yeeg barabu juma fi sëriñ si nekk. Booy déglu di nga dégg ñun la 5 millions de masques. Fi ne préparé nañ ko.
Allah, Allah.
Ñoom Touba ci boppam kese kese. Fii nii am na fa ñu ngi ko ci teg.
Ñu nga ci teg. Allah.
Bokkut ak yi ñeneen ñi indi.
Wallaahi.
Yoo xam ni porte d'entrée yi nga xam ne mooy dugg Touba. Tëli yu mag yi. Fu ci nekk am na ci bunt yi foo xam ni def nañ fa ay kas yoo xam ne oto bu ñëw dañ la arrêté. Bu ko chauffeur bi yoree, ñu bàyyi ko, su ko yorul ñu jox leen ko ñoom.
Allahu akbar.
Waaye terewul yëg nañ ni takk der yi. Fi ne chauffeur bu dugg ci fii ànd ak nit te yoroo ko dañ la jàpp yow. Chauffeur bu ne dañ ko am. Dañoo obligé chauffeur bu na ko teg ci kanam oto bi.
Wallaahi, oto bi.
Waaw. Ku dugg amul na nga ko ko jox.
Est-ce que.
Wax ni ku ko mën na nga ko àndaale. Barke de mais sama réunion fi dama wax ni, xam nga poose murit Yàllaa ci def barke.
Waaw.
Ñaar day faral di rëy.
Waaw, wallaay.
Poos bu ne ñeenti masque xañ na ci. Nga xam ne ku mel ne yow boo nuyoo sëñ bi yor genn fii, bàyyi ko nuyu yor fii.
Te waxuma la sax rëy gi, waaye bari gi rek.
Waa kay.
Bu def xaftaan.
Waa kay.
Boo ko wàññee
waa kay, mu ngoog. Léeg-léeg nga koo nuyu.
Wallaay.
Di ko sëñ barkeelul bii.
Est-ce que Allah.
Waaye terewul nag ma waxoon ni ñu bàyyi ci xel. Fa laysa kullu ma tara mudawwarun kaxkan. Wa laysa kullu dawhin xamar.
Allahu akbar.
Du masque boo jot takk ko. Xam nga daw daay ba fa tàbbi jëmb.
Waaw.
Ci fagaru la bokk.
Te ma wax ni seytaane dafa bari doole. Waxtu wala fexee la jàpp la. Ci ni ci pexeem. Day bàyyi pexeem fekk la ci sa pexe yow li nga bëgg. Mu xaam kar la ca.
Wallaahi mu kar la ca. Allahu akbar. Est-ce que
comme fexe nañ ba nga bëgg a feebar. Feebaroo.
Feebaroo, waaw.
Nu dig lay ñàkk. Ñàkku jiwoo. Ñu ni barab yi bu fa kenn daje foofu daawoo fa dem. Léegi nag moom Iblis daa bëgg a ñëw ci màggal gi.
Wallaahi. Allahu akbar. Est-ce que
Waaw, ndax moom xaar na Dakar gisuñu, nu xaar nu ci feccukaay yi gisuñu, nu xaar nu ci dajukaay yi gisuñu.
Wallaahi.
Moom nag daa pare pour màggal si.
Allahu akbar. Est-ce que
Ginnaaw xamoo kan mooy moom nag. Fi ne wax nee naa la bañ tëb gem bu nit. Moom Iblis. Ko ku ko wóor ni feebar na. Ni ko fexeel ba nuyu 10 murit.
Est-ce que allahu akbar.
Comme doom la sëñ bi na nga def. Diri sëb jë nga diri ko yow jàpp ne saarix la ne yow fekk sa musiba.
Wallahi, allahu akbar. Est-ce que allahu akbar. Kon daal baatu asalaamaaleykum ja day daal di dellusi.
Waaw.
Fexe ba fagaroog Waaw, fagaroog moom.
Da nga koy sóoraale ci moom. Waaw.
Waaw, ndeysaan.
Ba moom bu ëndaalee pexe du la jàpp.
Du la jàpp. Allahu akbar.
Ndax ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fexeel nañ ko fexe jàpp ko. Nu boole ko ku ko toggal posen. Yanu ko andil ko.
Allahu
Noo xam ne këram kenn mënu ko fee lor. Ki koy gane si toggu ñam posen andaaleel ko. Xam nga am noonu jógee jëlee na fee ci pexe andi ko. Ba mu jàpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba mujjug dundam sax wax nañ li ko génne àdduna loolu maanaam ci la bokk. Seydina Omar. Même Seydina Aliou. Fu ne seytaane jaar na leen fi jàppu leen. Waaye bi mu leen di jàpp, ci liñ bëgg leen fekk. Mooy ci waxtu julli. La fekk Omar muy defar sàppe julli. Ndax loolu rek la gëm. Benn waaye ñëw ne sabat ci julli gi.
Wallaahi.
Mu ñëw naan ko defarul, defarul, defarul ba mu jam ko paaka. Kon ci lim bëgg moom la ko fekk. Waaye fekk ko ci la mu nekk.
Ca lam ne, macha Allah. Waaw, ndax woo pexeem yooyu yëpp def na ko.
Benn sottiwu ci.
Waaw, mu ñëw fekk ko fi mu.
Waaw, moo tax ginnaaw mucc nañu ba fii nu agsi. Nañ sóoraale kii ñëw.
Allahu akbar. Est-ce que
Ba pexe bu mu andi du ko mënal dara, loolu mooy fogaru.
Macha Allah.
Mooy foog ko moom. Ku jëlee ab masque boo xamul fu masque masca ñëw bëgg la ko ni foox rek, bu ko jëfandikoo. Wax naa ko fii barki dem ci yoon waxtaan. Saayir rek boo ci duggee, bu yàgg tooñjaay yaa ngi dégg benn woykat bu mag. Ci micro lañ ko reyee.
Wallaahi, waaw, wallaahi.
Micro bi lañ empoisonné.
Wallaahi.
Mu faatu bu yàggutoo njaay weer yi passé.
Wallaahi, wallaahi.
Day yow saayir moo tax du may tudd tur yi.
Wallaahi.
Waaw, bari na ci ñoom.
Wallaahi, te pexe yooyu jugu fi nag.
Waaw, mi ngi fi.
Mu ngi fi. Wallaahi kan.
Ñu àndaale la sëriñ ca.
Wallaahi.
Moo tax looy lekk na nga ko xam. Koo wóolu wut bul jëflanteeg moom de trop. Sëñ bi jàppal ci lii rek. Moom tax nga daal tàmbalee xewlu defe ni ndax bu njëkk ku la lu la waay jox jariñoon ngir sëñ bi. Waaye fi ne des na tuuti lu waay indi da nga koy segg doo koo jëfandikoo. Mooy foog googu ngay wax noonu.
Allahu akbar.
Ban passé pexe seytaane. Bu ko defee mu rusaat gàccaay law delluwaat fu mu nekkoon xam ne dara sottiwut.
Dara sottiwut.
Kon maa ngi avertir attention ñëpp. Fogaru mooy man xam naa ne fi wopp ma. Waaye yow mii ñëw, dinaa fexe ba dama wàll.
Doomu wàll, macha
Te duma la wàll it. Ndax jóge fa di sëqat foo ko jëlee ñu ca màggalu sëñ Muudu ga laa ko jëlee. Da koy am tuuma.
Est-ce que
Bu ko dee bu ñuy lekk, nañ sellal ndab yi. Te deelal kaas yi. Tey def ñam bu tàng, xam nga ñam bu tàng microbe du ci dugg.
Waaw, wallaahi.
Ñam bu xasee egg ci tàngoor 18 degré. Lu ko xas passé, microbe bu ne ci biir day dee 18 degré.
Loolu sax waxoon nañ ko ca tàmbali ba.
Waa kay.
Bokk na ci lim bañ.
Mu nga noonu.
Li nga xam du loo dugg muy aw tàngoor.
Waaw, fii ne tey 18 degré boo ko doon natt, boo doon tàngal ataaya wala café wala cin, su demee ba commencé bokk bokk ba kubéer ga ca kaw nga dégg muy mënaat kak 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 ca la ca des rek, am nga 18.
Est-ce que
Fi ne ñam woo tàngalee noonu, microbe du ci dugg.
Allah.
Faat na ko bu yàgg.
Macha Allah.
Waaw, kon di lekk lu tàng, boo ko dee seral nga sa bopp, nga seral ko sa bopp.
Wallaahi.
Bépp loxo bu ñaq bala ko nuyu ne borom laal sel. Su ma nee ñàkk moo gën.
Moo gën, asalaamaaleykum daal baax na.
Waaw.
Wallaay.
Bu dee kilifa yi ñoom am nañ ay barrières yu ñu teg yoo xam ne kenn du aussi ci ñoom. Am na ñuy soli gant. Boo demee sama mbokk yi gis nga leen ni dañuy fogaru.
Wallaay ndeysaan.
Fi ne yow mi sax muy nuyu ma rëcc.
Wallaay. Wallaay kan.
Waaw, yooyu mooy fogaru.
Wala est-ce que mi ngi noonu mbokk yi, mi ngi noonu fa tabaarakallaahu.
Waaw kay,
Xam naa ni doy na kéemaan waxtaan wi. Li tax gars yi àdduwunu tey moom mooy sëñ bi moom waxtaanam kenn du doyal ci moom. Ah, waxtaan bu fekkee ni Yàlla daa dogal dafa am na pédagogie nga xam ñi koy déglu dégg gi ñu koy dégg dafay neex ci seeni nopp. Loolu duñ bëgg mu jeex sëñ bi.
Ndeysaan.
Loolu Yàlla da koo def, macha Allah kan Yàlla na gën a yàgg.
Amin, amin, amin.
Te gën a sax ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Dégg nañu lool nag. Man maa ngi am mbégte ndax maa ngi fàtt barki dem maa ngi koy wax rek ma ni Prestige Yàlla daa dogal sama tàbbi fa.
2018 bi may njëkk a def, maanaam nu mu tuddati?
Jataay bi.
Jataayu bi yëgle. Émission bi ma war a def. Nga xamante ni sama gars yi bu ma waxee loolu dañ may ree, muy faux vert boobu ñuy faral di def. Muy publicité bande annonce. Ci émission njariñ li ma fa njëkk a ndax taxawal. Première safar laa ko njëkk a def. Ci weeru 2018, première safar. Waaye bi ma génnee war a def émission, première émission, moom sëñ Assane mii laa njëkk a dalal. Ñëw fekk ko fii Nasru. Sëñ bi nag loola barkeel na lool.
Waaw.
Maa ngi la koy seereel. Maa ngi la koy seereel bu baax. Barkeel na ba yeneen ak yeneen tof ci te ba waral lii itam. Waaye ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Sant la, dina ñaanal nga yàgg fi.
Amiin, amiin.
Te gën a ànd ak wér. Tàggatoo bu du tàggatoo lay doon. Ndax xam naa ni gars yi fi ne nii danoo ñëmewut a wax dara. Ndax waxtaan wi xam naa ni neex na leen neex goo xam ne Buñ doon dem ñaari waxtu yi du nu tàllal loxo.
Ndeysaan.
Waaye tàggatoo bu du tàggatoo. Ndax ñu ngi waaj màggal gi. Te gis nañ itam taxawaay bi nga am ci réew mi. Fa tabaarakallaahu, jëlale naa màggalu Tuubaa, waaye foo jabootoo ñun la sëñ Assane Kane Nasru mooy sama sëriñ.
Ndeysaan.
Wala moom mooy sama kilifa. Tàggat na la ci taalibe, tàggat la ci bëgg sëñ Tuubaa ak joxe addiya. Ndax àjjuma ju jot, mbaar mi fa ngay dajale taalibe yépp toog. Te yow da ngay toog ànd ak ñoom. Addiya yi sëñ Tuubaa ji ñu koy génne. Suñu dajalee ba lim bin soxla nar a tóol, nga yëkkatiwaat sa addiya bopp ni naa ko mottali. Loolu gën fekk na teg na ko ba tàyyi. Te àjjuma bu jot nag amul jëlal.
Déedéet.
Waaw, amul benn àjjuma boo xam di nga jóge màggalu Tuubaa, ñun àjjuma ji del si ñu ne àjjuma ji kat daa xaw a jege màggal gi, nan ko fomm wala nangam. Loolu nag fa tabaarakallaahu, positif googu ñu ngi koy seeral waa àdduna sépp. Moom daa bokk ci ñi nga xamante ni li sëñ Tuubaa bëgg rek moom lay xeeñ. Ñu ngi fàttaliku xisa boo xamante ni ñu ngi koy wax. Jamonoy sëñ Saliou. Ci addiyee nag joo ko yóbbuloon.
Waaw, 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 dëgg la.
fekk sëñ bi bëgg ko lool. Waaye loolu Yàlla na ko sëñ Tuubaa def.
Amiin, amiin, amiin.
Di yóbbu loo xam ne ba beneen yoon. Waaye ñu wax waa Prestige ni leen itam bëccëgu yor yoru màggal nan fexe ba dem ci kër sëñ ba. Waaw, ma nga foofa ca Touba fa tabaarakallaa, ca Ndaamaatu. Waaw, yor yoru màggal gi. Moom macha Allah, xam naa ne jombut suñ tëj tëju émission sax fa lañ koy defee.
Bisimilah. Maa ngi leen di invité yéen ñëpp. Suñu sëriñ, sëñ Moussa Ka daa wax benn point. Bëgg nañu dégg ko, mu fopp jëmmu teg. Tudde ko aada. Waaw. Comme daa wut jataayu waxtaan. Booy préparé mbir bëgg mu da ngay lal basan. Fopp mbooloo dajale. Boo pédagogie te bëgg parole jàll ci ñëpp, da ngay wut aw tur jaarale ko ci.
Est-ce que allahu akbar.
Bi muy waajal màggal gi, dafa wax ni aada muy aw turu nit. Yokkal meew mi. Boobu ci rek may waxew. Ma wax la màggal gu yeyoo faraasu ba mel ni kuy miraasu. Déggal yooyu waxi wolof. Xam nga faraasu?
Waaw, faraasu.
Saa gaa yi xam nañ ko.
Xam naa ne boo leen ci dimbalee ñu jël.
Xanaa faru nag, faru.
Waaw lay loolu yëpp tarkal la.
Faru.
Faru yi ñëpp nuroo naag ñun loolu, waaye jege wu ñun.
Waaw. Mooy bu nawet bi bëgg a jub si. Kooku yenu lekkatu dugubam dem ca suuf su wow sax, jiital pepp mi te fekk tawagut. Loolu mooy faru. Loolu xanaa war nga koo xam. Loolu moo tudd faru. Ba tawat ba pare nag, du tudd faru, tex lay tudd. Maanaam ji ci kaw bàq bokkut ak bu tawagut la ngay ji.
Bi tawagut.
Waaw, mu ne nag aada yokkal meew mi. Pour ñu mën a waxtaan, maa na meew mi yokk, cere ji bari, ñu toog waxtaan.
Ñu toog waxtaan.
Ma wax la màggal goo xam ni dafa yeyoo faraasu. Mooy nañ faru ji. Jiitu ndigalu sëñ bi laa wax, balaa bis bee ñëw na ku ne waay waaye am na ko andi.
Est-ce que allahu akbar.
Nun koy defee, mu ne ko melal ni koy miraasu. Xanaa miraasu xam nga ko?
Wallaay, waaw, miraasu.
Ku faatu ba nuy séddale lam dese.
Wallaay, dëgg la de.
Nga xam ne bu noppee dara du ko deseeti.
Dara du ko deseeti.
Loolu mooy miraas.
Allahu akbar. Est-ce que
Kon dañuy mel ni kuy faru ji. Mooy jiili sëñ bi. Ba mel ni kuy miraasu mooy bu ñu desee dara. Lu ñu am nañ ko ci def. Bis bii di 18 safar bii di ñëw. Bari na jàmm ju ne Sénégal moo ko fi indi.
Est-ce que
Xam nga wax naa la fi 35 ans. Dinaa la ci defal benn émission bis. Yoo xam diggante Kajoor, Bawal, Njàmbur ak Saalum. Dameel yi fi nekkoon ak buur yi ak tubaab bi raatale nañ ko. Kenn taxawatul ni maalum.
Ni maalum.
Maalum mooy maa ngi nii. Insisté su kenn insisté su.
Wallaay.
Ku taxaw yor ndomba baat, tubaab bi dagg sa baat, mbaa buur yi fi nekkoon. Ba 1800, le 5 septembre 1895 la góor gu baax kooku noonu Xaadimu Rasuul laxasu, cëppeelu ci géew bi, ni tubaab bi ñu fi ne woon yaa leen fi jële, waaye maa leen fi jële.
Te loola bi muy xew mi ngi fi.
Waaw, 35 ans yi.
Waaw, lépp mi ngi fi moom.
Lépp mi ngi fi.
Mu mel ni dañ koo teggi rek di def loolu.
Teggi wuñ ko, mi ngi ci biir xare bi. Am na ci yoo xam ne bi Maam Jaara di faatu Poroxaan.
Est-ce que
Wuy juróom Maam Mor Anta Sali yóbbaale ko. Xare la woon.
Maba Jaxu jiitu ko.
Est-ce que
Maam Jaara dëkkul Poroxaan. Dañ faa demoon rek pour xare bu ñu doon defi.
Waaw.
Mu feebar fa, génn fa àdduna, ñu denc ko fa.
Allahu akbar, est-ce que boobu sëriñ baa ngi.
Boobu sëñ baa ngi doon tuut tànk, nekk ci biir mbooloo mi.
Allahu akbar, est-ce que.
Way juróom des fa. Maba Jaxu des Somb. Amadou Seexu des Wuro Madiou. Seexu Omar dem Bandiagara. Ah, Momar tamit Dramé. Ak li xew ci réew mi.
Wallaahi.
Ñëpp mu di ko teg bët mu nekk 35 at, kenn desatul. Ba kenn desatul, ma lislaam di jooy jikkat.
Wallaahi.
Daw mel jëm sawu jant fépp mel ni làmbaay.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, boo déggee njarum làmbaay mooy njar mu ànd ak reclès.
Wallaahi.
Boobu tubaab bi natt nañu ba ñëpp di naan. Sëñ Tuubaa ñëw ni dafay jëlewaat loolu. Bis boobu noonu nga xam ne ci la ne rënkum ak tubaab bi ba ñu war a daje, la woote cant.
Est-ce que.
Nga xam ne su amul woon tey, doon ko nag demam gi. Dégg naa ngeen di ko jàng yéen.
Wallaahi, wolof nasaraan.
Waaw.
Wallaahi.
Nde bilaay kon.
Nekkoon billaay Wallaahi.
ñëpp dem niiraan. Su fekkoon demul ci géej gi, ñëpp ay tubaab la ñu doon.
Allahu akbar, est-ce que.
Tubaab bi dafa gis na ni mu ñu colonisé woon avant ñu am indépendance. Te colonisation bi doonte ba léegi sax des na. Parce que bàyyi nañ jëmm yi, waaye bàyyiwul xel yi.
Bàyyi woon xel yi.
Te xool, colonisation bi gën a garaaw mooy coloniser xel. Nga xam ne saw làkk lay làkk.
Est-ce que.
Sa col lay sol. Saw doxin lay dox.
Wallaahi.
Ah, saw dëkkin lay dëkk. Loolu mooy coloniser xel.
Wallaahi.
Mooy nun ñi.
Wallaahi, dëgg la de, loolu de
Dégg naa ko sama joti ko wax. Caaxoon ma nekk fa costume bay nuroog joon.
Waaw, wallaahi, wallaahi.
Dégg naa sëñ Jaas di ko wax.
Caaxuru samaanam jaay.
Waaw, fii ne sama gars yi ku ci jóg ba costume ba takk karawaat.
Wallaahi.
Da ngay defee ni.
Wallaahi, tubaab bi.
Sa mbiri bay papaam. Xam nga colonisation ngi noonu.
Wallaahi kan.
Ci la sëñ bi woote màggal gi.
Wallaahi.
Dem xeexi ñëw, ñu am liberté totale. Ci la indépendance amee. Bindal na ko boppam.
Allahu
Fi ne 4 avril bii ñuy def du indépendance du Sénégal. 18 la woon. Ñun gars yi ñoom Senghor ñoo xeex ba def ko ci 4 bi. Waaye du doon boobu de.
18 safar bi la.
Waaw.
Wallaahi.
Demal ci archive yi nga xool. Du la 4 avril.
Wallaahi wallaahi, wallaahi sëñ bi.
Waaw.
Xam na nag moom waxtaan bi lii, est-ce que sëñ bi du ñëwaat balaa màggal sax wala boo gën a see rek.
Waaw.
Ñu jotaay.
Keroog ba mu ne cëpp Ndakaaru la wax ni.
Waaw, wallaahi.
Colonisation jeex na.
Waaw, incha Allah.
Colonisation jeex na.
Waaw, sëñ bi nag man loolu damaa yéem ci sëñ Tuubaa lool nag, ndax xam nga fi ne boo gisee ñi fii gis di feete yépp, bisu juddu la ñuy feete wala bis bi ñu amee ndam, mbaa nga dem defi dara ba am ndam doog a ñëw di ko woote. Waaye ki nga xam daa waaj war a dem dajee gi ay noonam ni ñëw leen ngeen sant la ma Yàlla, kooku da xam naa yëg na ne mooy daan.
Xam nga Waaw, mooy daan.
Waxoon nga fi lu mel noonu. Waaw.
Xam nga bala nga yegg foofu da ngay xool maanaam ku amoon ndam li mu am kurul moom. Ñëpp ànd ci. Barke démb boo Njaay la Lion de Sénégal, équipe nationale.
Waaw.
Yow mi àndoo ci ciblé bi.
Wallaay, moom kii man.
Ak gars yi. Te kat dañ noo dóor ay dóor yu métti, ñu daw di ko feetu. Ñu duma la ngay feetu. Yow duma woo. Nu topp met Ndakaaru yi.
Allahu akbar.
Gis naa fii ñoo xamante ni mbëri làmb lañ tudd. Tudd champion. Dem bitim réew. Dóor nit bañam damm. Mbaa dóor la sa bañ damm. Ne ñëw ñu ne Sénégal am na ndam.
Allahu akbar.
Benn man kee képp fii. Saa yu fexee ba gagné li mu yor, réew mi dañuy ànd, bu génnee dem bitim réew dellusiwaat, dañ naa Sénégal am na ndam.
Am na ndam, wallaahi.
Waaw, lu tax góor gu toll nii bàyyi ko fi dem bitim réew, not tubaab bi dellusi, dem not naar yi dellusi, taxaw ni man maay seen mbokk, maa ñuul, te duñ ko feetu?
Allahu akbar, est-ce que.
Pourquoi ça?
Wallaahi, allahu akbar.
Lan nga bëgg a jàpp? Man duma lii, lii laa. Sëñ Tuubaa victoire am dafa wax ni dër bu ñuul laa ko defal.
wallaahi Tënkuwul ci tarixa de.
Déedéet.
Wallaahi.
Sëñ Tuubaa murid du tarixa.
Wallaahi, allahu akbar.
Al muridiya mooy ko bëgg Yàlla.
Wallaahi.
Xam nga tarixa, su dee da ngay waxtaan ku la mën a dégg, du rafet la. Fi ne 124 000 tarixa am na. Afrique rek am na 313 tarixa.
Allah.
Afrique. Sénégal gii fi ne actuellement ñu ngi ci 47.
Est-ce que.
Ci ay tarixa laa la wax. Yi ci siiw rek mooy Tijaan, Murit, Xaadir, Laayeen.
Waaw.
Day nekk mag yi. Mais lu mat 40 tarixa ñu ngi biir réew mi fi mu nekk.
Waaw, wallaahi, dëgg la de.
Sëñ Tuubaa mosoo dégg fu mu bind. Xam nga yéen ñaa wax tarixatu muridiyya. Amut de. Maanaam ma doon misaal. Su ma waxoon tarixatul xaadiriya, da nga daal di comprendre léegi ku tax.
Wallaay.
Maanaam borom tarixa day jël tuuti ci tarixa bi, jël ci santam mbaa ci turam teg ci. Nga xam ne buñ ko tuddee, da ngay xam ni lii di woo ko moom.
Moo ko moom.
Esigne bii. Xam nga prestige am na benn esigne boo xam ne télé boo ko fekk xam ne kii daa sàcc suñu image.
Wallaay, dëgg la de. Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla, waaye mandarga la.
Waaw kay, Sëñ Tuubaa deful mandarga boobu.
Wallaay.
Maanaam tarixatu xaadiriya Cheikh Abdou Khadir.
Wallaay Jeylaani, wallaay, macha Allah.
Gisoo ko? Abdou la tudd, Xaadir ya. Aw maanaam dàkkantal na ca sof.
Allahu akbar.
Boo dee Xaadir laa nu xam fi nga bokk.
Ñu xam ne fa nga bokk, wallaay.
Ak Tijaaniya, Cheikh Ahmed.
Tijaani, wallaay, Cheikh Ahmed Tijaani.
Kon daal kon la tas ca tur wa la ca sof.
La ca sof.
Asasaliyu Abu Asan.
Wallaay, wallaay, yaatu na, yaatu na.
Yoonu murit. Ndax gis nga ci Mbàkke yu?
Wallaay déedéet, am na muridullah.
Déedéet.
Wallaay.
Doo ci gis Mbàkke yu. Comme ni Cheikh Abdou Khadir jox Xaadir ya. Cheikh Ahmed Tidiane def ko Tijaaniya. Maanaam doo fekk Ahmadou Mbàkke murid yu, déedéet. Turam amu ci, muridullaahi la wax.
Wallaay.
Ku bëgg Yàlla.
Bëgg Yàlla.
Xam kañ kan moo ci bokkul? Ku bañ Yàlla.
Ku bañ Yàlla. Est-ce que
Kooku nag la di wër ci àdduna, boo gisee ko leen bëgguma Yàlla rek bokkul.
Est-ce que
Ba mu ñëwee fii wàcc Dakar. Waaxu Moussa Siri premier jour. Tubaab bi da koo laaj ne ko ginnaaw dem nga ba ñëw. Yow liibar nga yàgg koo àndal. Waaye wax ma ñu bokkul ci yow. Ñu songu leen. Sëñ Tuubaa daa wax ni kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah, maa ngi moom a bokk.
Allahu akbar. Est-ce que
Wattabaxa ala man ittabaxa salaamun ala man ittabaxa daal, loolu daal bi ci lettre am. Doo gis mukk tarixaam bi Mbàkke bokk ci mbaa Buso bokk ci. Ku bëgg Yàlla rek la wax.
Allahu akbar.
Mel na moom it ngay gis moo xam muy doon koo xam ni muy mayee wirdu murit ma xoos noonu lay mayee wirdu tijaan, ni lay mayee wirdu xaadir.
Allahu akbar. Est-ce que
Parce que benn tarixa bu ci dafa doon Sëñ Tuubaa tijaan la.
Waaw, allahu akbar.
Booy laaj tijaan piir, jàppal Ahmadou Mbàkke.
Sëñ bi ne yaa ngi dugg foo xam ne moom, est-ce que du jataayu boppam dëgg?
Waaw, pour wax la rek. Pour wax la rek.
Loolu maa ngi jégalu, xam naa ne sëñ bi fi ngay dugg nii, loolu moom maa ngi la koy ñaan ngir Yàlla rek, sunu ngan ngir ñi ganati ñun waa Prestige, ñu nga waajaale la ko, ndax loolu waxtaanu boppam la.
Waaw.
Ndax loolu ngay wax nii dafa laaj émission boo xamante ni fu ci ne war nañ faa dugg, nga leeral nañ nu ba mu fa duggee lam fa def, nam tarbi woo ba am li ijaza loola foofa.
Am na ijaasa bi.
Waaw, ba man am sañ-sañu di ko joxe, ba yooyu yëpp daje mu doog a woote nag yoon yi nga xamante ni mooy almuridiya. Loolu lu ama am solo la nag sëñ bi. Xam naa ne dañuy jéggalu rek gaa yi nga xam ñu ngi nii bàyyi xel ñu seetaan. Sëñ bi, kàddu siyaar ak nuyoo gu mujj rek ci te Prestige bi nga xam ne sa télé bopp bi la, tey ñoo la seet si ci wàccaayu màggal gi nga xamante ni seen émission bi nga xam mooy ay fàggu ak fegu, fagaru dem màggali. Su ko defee rek nga defal lu ñaan. Nga tàggatoo bu du tàggatoo. Su ko defee ñu mën a yëkkati jataay bi ba.
Benn baat laa koy tëjee loolu. Sëñ Saliou Mbacke moo wax ni, ñëpp di ko dégg. Booba daa ñëw ci am ku ñëw ci moom. Ko wax ni ko Mbacke man kat du ma murit waaye naa nga mën ko noppil. Sëñ Saliou ni ko nun ay murit lañu. Na nga seere nun ay tijaan lañu. Nun ay xaadir lañu. Ay saasali yi lañu.
Allahu akbar.
Sëñ Saliou ko wax benn waay.
Est-ce que booleel ko yooyu yëpp.
Te ñun ñëpp ku ne xam ne Sëñ Tuubaa doon na tijaan.
Allahu akbar.
Doon na xaadir. Doon na saasali. Ñetti wird yëpp bu ne jël na ko 8 at liggéey ko ni mu ware. Ba borom ni ko jërëjëf, jëlal wird bi, jox naa la lijaasa.
Am nga sañ-sañu di ko joxe.
Waaw, yonent bi xëy xëy ni ko léegi tegal yëpp te jël Alxuraan kese. Alxuraan ñëpp ko bokk.
Allahu akbar.
Ba mu xëy xëy ci dernier dundam lañ ko jox ma xuus.
Allahu akbar. Est-ce que
Moo tax mu bàyyi ñëpp la. Kilifa ñëpp la, te mag ñi fi nekkoon nungaloon nañ ko ko. Da daan jëflanteeg Maam Maodo, di jëflanteeg Seydina Limaamu, di jëflanteeg Abdoulaye Niass, di jëflanteeg ñëpp ñu baax ñi. Ñu d'accord ko. Biñ demee ñoom ñu baax ñooñu, ñun biñ ñëwee ñun division bi am nii, ñun ñoo ko fi indi.
Allahu akbar. Est-ce que allahu akbar.
Waaw, ku nekk ma yow man tijaan laa, yow murid laa, kenn man xaadir laa, di jaay affaire. Ñoom benn lañu woon.
Allahu akbar. Est-ce que Macha Allah.
Barakallah. Kon Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Defal leen tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ñaan télé yi, fu ngeen bëgg ñu egg fa rek. Maa ngi koy ñaanal sama waa ji.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ah Boo gisee lii bi ñu ko soxlaa ma nangu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Day yéen.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
May organe bi muy man.
Alhamdulilah.
Ndax mbir bu dee la ko sos, borom wax na ko fi ñëpp dégg ko, ca nga bokk.
Wallaay, wallaay, dëgg la kan.
Buñ la demoon.
Wallaay, wallaay kan.
Waaye bi ngeen di ñëw nii, yéen a ngi fekk ma ne ci màggal gi nii nii.
Kéemaan la, macha.
Waaye dama ne nañ ko arrêté, loolu laa wax gars yi. Bañ noppi.
Mën na wallaay kan. Wallaay.
Waaw, yéen fu ngeen nu fekk, nu ngeen ko bëggee daan koy defee noonu. Insha Allah.
Alhamdulilah.
Kon Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex.
Amiin yaa rabbal alamin.
Suñu caméraman yi, techniciens yi ñu àndal, suñu borom yëkkati leen.
Amiin yaa rabbal alamin.
Lu waaye di am ci organe di ko jariñoo, Yàlla na ngeen ko jariñoo.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin.
Yow kenn gënu la.
Amiin kan.
Ku am kóllëre nga.
Wallaay kan.
Ndax fii nga ko tàmbalee woon ba tey foo jógee fi nga jëm.
Wallaahi kan.
Waaye sa wayjur fii la ko tàmbalee woon moom tam ba muy dem fële.
Wallaahi, Touba TV.
Touba TV.
Wallaahi.
Barki dem bi muy tàmbalaat émission bii muy def ci penc mi, ñëw na fii.
Wallaahi, wallaahi, ndeysaan.
Kon lii sama yëf la.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu moo tax ba ma ki ma woo démb, ba ma waxee ma ne ko démb nit ñi daa bari.
Wallaay, mu daay sax.
Waaw, Modou Aïssa moo ko sama waa ji.
Macha Allah.
Moom sax moo war a dalal gaa yi nag.
Wallaay.
Sëñ Modou Aïssa. Moom sëñ Baara. Kii mooy Saadix dëgg ngi nii.
Wallaay
Ah ndeysaan. Moom doomi sëñ Modou Aïssa yëpp samay xarit la.
Wallaay, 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 est-ce que waaw.
Yàlla xam na loolu.
Waaw, sëñ Modou Aïssa day ndeysaan.
Ii, kenn la, kenn la, kenn la.
Njabootu sëñ Baara gi ñëpp.
Waaw, moom dama amoon cër ci moom.
Wallaay, allahu akbar.
Doom yi ñu sanc ci mbéjee nag. Yi nekk fu ñu am ci heure dem naa fa.
Wallaay, wallaay kan, wallaay kan.
Waaw, ndeysaan.
Wallaay, jërëjëf.
War a boo waxee tur rek sama xel doy fàttali sëñ ba.
Waaw, sëñ Modou Aïssa.
Barakallah.
Jërëjëf Mbacke, mi ngi noonu. Tabaarakallaa, ñu wax leen rek ni leen ñu ngi woon fii ci Nasru, Serigne Assane Kane borom Nasru lan dalaloon ci émission bi nga xamante ni mooy fàggu fegu fagaru dem màggali. Gis nga Serigne bi fa tabaarakallaa, waxtaan wi ni mu tey ab jële temps sax dara waralu ko lu dul am solo bu mu am solo, waaye bànneex bu nu ciy dund ak di ko yëg moo tax rek kenn doyulul ci jotaay bi. Ñuy ñaan Yàlla sama borom defal nu tawfeex.
Amiin yaa
Ñu leen jox rendez-vous rek incha allahu rabbi suba ak jàmm ci beneen jotaay ci émission bi nga xam mooy wàccaayu màggal, waaye ñu tuddee ko ñetti baat yooyu nga xamante ni tabaarakallaahu Thiès Prestige ñoo ko ànd ak yéen. Muy sunu mbokk yi nga xamante ni rawatina sunu mbokk techniciens yi, Serigne Malick Laye Makhtar, taalibi Seydina Limaamu, waaye Serigne fa tabaarakallaahu Papa Sow di taalibi Serigne Babacar Sy, Alhaaji Modou Aïssa mi nga xamante ni yoon wi ci moom la ko Yàlla jaarale. Fa tabaarakallaahu Serigne Fallou moom itam nga xamante ni wàllum son bi ci moom la ko Yàlla jaarale mu yor ko. Waaye ziyaare bi Serigne Mouhamadou Lamine mi nga xamante ni itam wàllu waruwaay yi moo ko yor fa tabaarakallaahu, fu nu jëm rek moo ni yóbbu te boole kook sawar lool ak pësteef. Bu ko defee rek ñu leen di jox rendez-vous ci beneen numéro, waaye ci beneen jataay incha allahu rabbi suba ak jàmm ci wàccaayu màggal gi nga xamante ni mooy 18 safar gi. Tey jii la juróomi fan wala juróom benneelu fan ci weeru safar. Ñaan Yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin ya rabbi. Bi haqqi laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Barke yonent bi.
وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك للوام.